Baolmediainfo.com. Nous sommes aussi sur Sunu Radio TV et Sunu FM, uniquement pour vous faire plaisir. Baol Média, ma radio, ta radio, notre radio. Une radio pas tout à fait comme les autres. 885 FM Extrio. Savez-vous mettre la voix?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy déglu, yéen ñi nga xamee ni Yàlla dafa dogal ngeen am faru rab wala ngeen am ay rab te xamu leen loolu, màndarga yi lañ leen bëgg a wax. Ku mu nekk ci yow, noo koy xamee? Loolu mooy gént di sëy wala di mer foo toll, fit wuy tëf tëf yi, xel moo xam ne du toog, day jaxasoo. Naka noonu yaakaar yu tas, loo yor mu yàqu, loo dugg du yegg. Loolu boo amee rab dala koy def. Naka noonu dina feebaral nit, jàpp yaramu nit, diisal ko ba nit ki dootul am force, jàpp yaramu nit, tàngal ko jër ba nit ki fu mu toll day foog ni daa feebar te moom la. Wala it muy daw ci yaramam, di daw ci biir yaram yi, wala muy daw ci kaw yaram yi. Naka noonu it muy miir wala muy lox, wala it muy fatt buy nelaw, wala mu jàpp biiram di metti, wala mu jàpp ay tànkam wala ndiggam, muy faju lu nekk du gaaw a wér, wala day tane rek. Te xam ngeen ni feebar moom da ngaa war a faju mu wér, leneen bu ñëwaatee nga faj ko mu wér. Waaye feebar boo xam ne da ngay dëkk ci faj ko, loolu ñaare rab moo ca nekk te yëgoo ko. Wala mu jàpp boppu nit, bopp buy metti, bët buy lëndëm, wala mu di ko rafal, wala nit ki toog biiram am ngelaw lu bari, wala mu jékki-jékki jigéen ñi biir bi rëy, wala it mu bëgg jëkkër, ngoro gu mu am mu yàqu, wala ngoro goo am yow góor mu yàqu. Bu ko defee loolu it ñu bàyyi ci xel. Wala nit ku bëgg wéetaay, bëgg wéetaay lool, loolu ñi am faru rab wala ñu rab topp noonu lay demee. Kon nag ñu bàyyi ci xel gént feebar, yaakaar yi tas, loo dugg du yegg, yàqule, loolu màndargay ko amee rab la. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, ku mu nekk ci yow, Yàlla Yàlla saafara la, Yàlla Yàlla wéral la. Alhamdulillah.
Mbokk yi, waa centre Al Afia, téléphone bi di 77 656 72 01, 77 656 72 01, ñoo leen di ñaanal jàmm te képp ku mu dal, yàlla na ko Yàlla saafara.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Baol Média FM. Kàddu gaa ngi bàyyeekoo fii ci Mbàkke, tableau caabi xal wi jëm Touba jëm ca Mbàkke. Tey nag maa ngi jàkkaarloog seex bi di boroom xam-xam, sama seexu njaayeen bi. Tey moom laa jàkkaarlool, di ko béggee bu baax a baax nag, mu ànd ak sama jëwriñ Alhaaji Làmp. Seex bi, dañu lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Maodo, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ñi ñuy déglu ak it di ñu seetaan ci àdduna bu fu nu mën a ne. Di leen wax jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla na ko Yàlla def ci ñun.
Amin.
Gannaaw loolu, seen mbokk Cheikh Moussa ñëw na fii tey ci Bawol.
Baol Média.
Média. Fii ci Mbàkke Bawol. Tabla caabi. Di la gërëm, di gërëm mbokk yëpp, waaye di nuyu sunu soppe, sunu xarit, sëñ Lamp. Nga xamee ni Yàlla dafa dogal bi ñu ñëwee ci dëkk bi, moom moo nu dalal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla def ko mag te sàmm ko, waaye sàmm leen yéen ñëpp Moodu, waaye di sàmm kër gi. Li ngeen yaakaar ba samp kër gi, Yàlla ko Yàlla mottali.
Amin, amin.
Ba ngeen àgg ca fa ngeen ko na bëgg yoon.
Amin, amin.
Waaye lu ngeen ci ragal, Yàlla na ko Yàlla dàqal leen.
Amin, amin.
Ñu ngi ñaanal suñu mbokk moom it. Fa mu jëmit, Yàlla na ko Yàlla àggale. Ndax tey la nu Yàlla gisale. Doon dañ doon déggante téléphone rek.
Gisante nga ku baax nag.
Moo nu xëcc ba néew fi ñëw fii. Ndax ñun fi xamuñu fi kenn.
Waaw, mais nag.
Maa ngi jóge ba Thiès. Di nuyu waa Thiès, centre bi nekk Thiès. Waaye di nuyu it waa Dakar, pharmacie PA yi, centre ba fa ne. Moo ni daal il faut ñu ñëw fi. Bu ñu ñëwee dañu ma it foo nga ñëw Bawol Info, Bawol Média. Ma ne ko kon nag bismillah. Ñu ñëw it fekk fi koo xamee ne ni moom sant wi rek moo ko xaw a yàq. Waaye alhamdulilah.
Mbaa bi nga ñëwee xale yi berndeel.
Alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Léegi nag waxtaan wi ñu leen di indil tey. Sëñ Modou.
Waaw.
Yaakaar naa ni lii nga jot a dawal, ñu bari dégg nañ ko. Ndax Lu mel ni ay rab. Ñu koy tudde àndaale.
Àndaale, waaw.
Wala ñu koy junde ay junne. Wala ñu koy tudde mbiri seytaane. Ba am na ci ñoo xam ne sax lu yëngu ñu ne dëmm yi la.
Waaw.
Te ñoom ñooy dëmm yu mag yi.
Waaw waaw.
Dëmm bu daan am, junne yi ñooy dëmm yi. Ak feebar bii ñuy wax hépatite B. Hépatite B ak jinne yi ñooy dëmm yi, mais nit mënta lekk nit. Maa la ko wax. Nit mën naa, jinne mën naa dugg ci nit, te loolu ci biir émission bi dinañ ko waxtaane nag. Ndax nit boo xoolee nit, xam nit, xam jinne, xam ne ñu bari jinne yi ñoo nekk suñu biir yi dina fontoo rek. Loolu ci biir émission bi, incha Allahu. Loolu ci laaj, luñ ci xam dinañ ko wax. Ñu nit luñ ci xam, ñu baaxee ko nit ñi, ndax rajo muy média, li ko tax a jóg mooy dimbali nit ñi ba nu gën a mën a xam fi ñu teg seen tànk. Waaye du animation bégal rek ci la bokk, waaye du loolu rek.
Déedéet.
Xamal nit ñi. Te monde jinne, ñu xamal ko nit ñi, day tax nit ñi mucc. Li tax loolu, yow boo déggee seen kër Moodu mii ak sëñ ba sëñ Lamp mii ak man mii, ku nekk boo duggee sa biir kër, lii ñuy bëgg a waxtaane mu nga fa. Waa nooy jëflanteeg moom? Am na ñoo xam ne ñu ngi jëflanteeg moom normal. Am ñoo xam ne jëflante wunu. Am ñoo xam ne ni jëflanteeg moom normalul. Am ñoo xam ne xamuñu ci dara. Am ñoo xam ne ni moom mu ngi leen di yàqal guddeeg bëccëg. Te loolu lañ bëgg a waxtaane ak nit ñu xam ko, yeewu ci nag te ñime. Sama waxtaan nag, ku ñimewul bu ci Parce que junne, li muy njëkk a def ci nit bu àndeek moom mooy da koy tiital.
Ah, moom kay tey.
Te yow xam nga ni doole nit mu ngi ci ñime. Ñime.
Day yóbbu fitam daal.
Bu léegi nag kiy xeex ak yow jël sa fit ba pare, kooku moo lay man. Waaye looy def ba téye sa fit? Xam nga di nga yor gone mu ragal.
Waaw.
Nooy def ba mu ñime? Loolu lañ bëgg a def nag. Ñu yor ay rab, nu ñuy def ba ñime? Li tax ma wax loolu mooy barki démb, maa ngi ko doon wax léegi. Émission bu ñu doon def. Xale bu jigéen buy daanu, bëgg a sonal waa école bi. Ñu andi ko ci man. Ma mocc ko mu dem bàyyi. Mu ñëwaat daanuwaat, ma ne ko déet. Mu daanuwaat, ma ne ko déet. Am na lu xew? Mu ne man, ma ne ko kaay, ma ne bu ko kenn mocc, bu ko kenn jàngal alxuraan, wol leen ma ko mu ñëw. Xale yee ko doon jàngal. Mu bàyyi. Ma ne ko nag tey kenn lu la jàng, kaay toog ñu waxtaan. Yow lu xew? Mu ne ma dara, di reetaan. Xam nga ko am problème bu toll nii war nga koo reetaan, sëñ Modou?
Déedéet.
Di daanu, di yuuxu, waa école bi yëpp tiim la, nga ñëw ba fi ngay fajoo di ree naan dara jotuma. Waay, ma ne ah, loolu xel nangu na ko. Di nga xam bu dee psychologique ngay dox, di nga xam ni kii yaa quelque chose. Ma bàyyi ko mu ree xàqataay ba doyal. Ma ne ko mais looy ree fii? Lan leen fii reetaane? Parce que waxuma fi lu saf xorom, looy reetaan? Te it yow la nga tax ñii ñëpp wa sa waa kër, waa école baa ngi ànd ak yow, toog maa ngi yow di la xaar, mais wax ma lu xew. Mu ni dara xewul, man dara jotuma, bàyyi leen ma dem, damay jànge. Ma ne ko kenn du la bàyyi ngay dem, yow xam nga di nga ma wax lu xew. Am na lu xew. Mu ne ma dara xewul. Ma ne ko mooy yow xamoo ma xanaa enquête bi mën naa ko def ak fii ba 3 waxtu, maa ngi yow ñu toog fii, du ma bouger. Ndax faj nit benn nit moo gën nga faj 100 nit ci falax-falax. Ma di ko teylu maa moom ba mu ne cekk, mu ne ma neexul ba neexul, daa am lu ma àndal. Li ma àndal nag dafa am lu ma wax. Léegi nag loolu mu bëgg defuma ko, moo tax mu daaneel ma. Ma ne ko loo àndal? Mu ne ma dafa am ñaari jinne yu ma àndal, bu góor ak bu jigéen. Liñ bëgg mooy ma bàyyi jàng, te man bëgguma bàyyi jàng. Ma ne ko waaw, booba léegi maa ngi lay laaj nga lànk bañ maa wax. Mu ni cell nag, réetul. Man xam ne jàpp naa ko, parce que bu leen fàtte ni nit day ànd ak i jinne, day collaborer ak jinne. Xamoo leen loolu? Nit day ànd ak i jinne, day ànd ak ay jinne, moo xam mu yëg ko wala yëgu ko. Bu dee ci yëg bi dinañ ci ñëw, mais bi nga xamee ni nit day gis nii jinne, am koo xam ne gisul jinne mi da koy gént rek. Te lu mu gént noonu la koy doxee, noonu lay amee. Bu ko géntee dóor ko ci bopp, bu yeewoo bopp bi metti. Bu ko géntee dóor ko ci biir, bu dee jigéen bu xëyee avorté wala biiram metti. Kooku loolu neen la. Gis nga sarab bi.
Waaw.
Mu gént la génneel sarax sàngam, mënoo ko, mu duma la. Boo laajee yow miy faj nee ko lu xew, daa la man kat biig damaa gént. Mu ne ma génneel nangam, bi ma xëyee génneewu ma ko, moo tax mu mer, attaqué ma. Kon sarax yu bari yi ñuy tuddee sarax, est-ce que loolu sarax la? Taalibe bi ni ngir Yàlla nga génne sa poos joxe, ak jinne bu la wax guddi ne la génneel nangam, nga xëy ni damay génne sarax, nuroo nan demee bokkunu. Kee junne ji nga ko génneel. Mais bu dee ki nga jox taalibe bi ngir Yàlla, Yàllaa tax nga jox ko.
Xaw ma différence boobu xam ngeen comme déet. Te mbir yooyu boo ko deful mu feebaral la, boo ko defaree moo ko génne la lu mel ni soow li mu bëgg, wala ñetti suukar, wala lu weex rek, wala guro, wala mun la na nga saraxe nangami ci mburu. Maa ngi ko doon nettali léegi maire bi ma faj semaine bii passé ajjuma. Ab séeréer la. Séeréer, xam nga jinne moom ak séeréer benn la.
Waaw, ba ñoom nag.
Non, na ma séeréer
ñoom nag daa mel ne moom ñoom dañoo yabante de.
Naa sama séeréer, sama sëriñ nag séeréer la. Ndax Saybatul Hamdu Diouf rahmatullahi alayhi moo jàngal imam Madiara. Madiara jàngal ma. Kon bu ma leen di tooñ it tuuti laa leen di tooñ. Waaye jinne ak séeréer soreewunu moom. Ma ne ko waa lu xew? Mu ne ma Ma ne ko yow wax ma lu xew.
Yabante nañ de moom.
Comme man léegi-léegi mocc nit mu daanu dafa yomb. Yuuxu fii fëlëg.
Waaw, loolu tam bëggoon naa
C'est très facile. Mais da nga naan tekk nit ki am na loo xam ne mu ngi ci moom, booy wax ak moom mu génne ko. Parce que force bu nit am jinne amu ko. Waaye amu ko, mais nit ki réere na loolu. Ba tey jël jinne yi teg leen ci kaw asamaan. Te yow jinne ji suuf nga ko doon teg di ko joggi. Mais lu tax fan leen teg? Moo tax it ñu niy fooye di yàq suñu lépp. Di jaxase suñu dund gi. Jaxase suñu alal, jaxase suñu njaboot, jaxase suñu liggéey, jaxase lépp. Te ñoom dong la. Ñuy tëbbantey tànk. Te dañ maa liggéey ak damay feebar rek yépp, nit kay liggéey, jinne yee ko jàngal liggéey. Xam-xam bu bon boobu ñoo ko am jox ko nit ñi. Ndax ñi jinne yi dafa am lu nu am, nit am lu ma am. Léegi-léegi nag liñ mënta def, dañuy jël benn Modou Diop samp ko. Samp, xam nga samp.
Waaw.
Xëy xëy rek am xam-xam.
Kon ci jinne yi am nañu xis bu saytaan.
Ah waaw, jinne yi dafa am ñoo xam ne inna sami'na qur'aanan ajaba, ban déggee alxuraan danoo yéemu ñëw tuub.
Ci
ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye am na ñoo xam dañoo fetteerlu. Topp jaamu Yàlla yi di yàq rek. Feebaral guddeeg bëccëg. Lu nu dugg mu yàqu. Du dëgg. Lu nu dugg du yegg. Nit koo xam ni dafa tayal te musta tayal. Mis koo xam dafa jàmbaare woon ci jàng, ñu xëy dëpp xel ba.
Cheikh Moussa, li nga wax noonu yëpp dafa am solo.
la bay
Kon jinne day dem ba day taayaloo nit ki ci même
Tayal sëf, loolu la ñuy tuddee sëf. Gis nga maam mbësaan, képp ku jinne di mbës mbësaan, bu yàggee nga néew nga tayal. Boo ko fajiwul, boo doon jàmbaar di jóg, teel a jóg di liggéey, sawar ca la ngay def, da ngay mujj maam mbësaan boobu, wallahi da ngay mujj mu sarse sa yaram ngelaw dis kan.
Mooy li ñu naan wàkkal de.
Mu ngoog. Boo tëddee mu lay bës, doo mën a yuux, doo mën a jóg. Defal attention. Ba tey ñi nga xamante ni bëgg a jaamu Yàlla, di góorgóorlu ci julli, di sikkar, di xëy xëy rek mel ni dañu leen a tàqaleeg loola. Ba nga Ne waaw, bëgg julli doo ko mënati.
Jinne.
Bëgg a yor njàpp doo ko mënati. Foo yoree njàpp léegi bala ngaa julli mu toj, parce que loolu mooy bàyyil julli. Subhanallah, noonu la ñuy wëlbateeb xol ba nit ki nekkoon ku lewet, ku baax, ku bëri yërmande.
Naan.
Noo xol boobu Mu voilà, mu sànni.
di rey.
Loolu la ñuy wëlbati. Dañuy wëlbati ku mel noonu di la xiir ci lu bon. Lu baax boo ci bëggee jëm mu mel ni da la koy da la bàyyil. Soo koy def di am problème. Mais bu dee lu bon day mel ni daf sa affaire day gën a jëm kanam. Mu ngi lay yor de.
Kon moo tax ñiy jëfandikoo yenn yu bon yi.
Non, gën li ci ëpp am na ñoo xam ne ñàkk yar, am ñoo xam ne bakkan bii lan topp nag. Du ñu ñëw nag ñu ne jinne yi la nag.
Waaw, mais man bëgg naa ñu fàttali sa numéro.
77 la.
77.
656.
656.
72.
72 01.
01. Cheikh Moussa.
Cheikh Moussa.
Loo bëggoon a wax nga ni?
Tey maa ngi ànd ak Cheikh Moussa. Mbokk yi nekk Touba, képp ku ci am lu mu bëgg a laaj ak ñi nekk ci département bi ak ñi ñuy seetaan jamono ji ci YouTube bi ak Facebook bi, képp ku am lu mu bëgg a laaj ci mbirum jinne ak mbirum ñooñu ñuy wax dëmm, ndax am na lu mu ci wax.
Dëgg la.
Moom nee na nit mënul lekk nit.
Déedéet.
Léegi képp ku am lu mu bëgg a laaj wala nga am loo ci bëgg a teg, mën nga woote ci 88 628 19 05. Jamono bii ñu ngi en direct ci Baol Média FM.
Léegi nag bu dee dëmm amul moom, séeréer yi léegi ñu weddi ko, waaye ku ko fi weddi na ñëw, ndax am na lu ñuy gis nit di ko wax ni du nit ka.
Yow kay dama la Maanaam jinne ja moo roofu ca moom.
Jinne jaaroofu nit ka di wax loolu nag, boo àndee jibar boo xam ne ni jinne yaa ko formé, mu nekk ci suñu biir.
Ah. Kon am na, kon am na jabar yoo xam ne jinne
Day dëggal. Waaye yow jibar yëpp ak boxaaba, xam nga boxaaba?
Boxaaba.
Boxaaba mooy jàngal jibar. Xamoo loolu? Boxaaba ñaare foo ko fekk day soli sagar, du dëkk lu ba am lu baax.
Sol lu xonq.
Ab boxaaba ngoo.
Ñii sol lu xonq nag.
Moo yëpp ay boxaaba boo yëpp, xam nga boxaaba ak jibar. Boxaaba mooy jàngal jibar, kee mooy sëriñ ba. Boxaaba bay sëriñ bi, taalibe bi mooy jibar bi.
Kon ci kaw rek la yem nii.
Tey nag suñu waxtaan dina neex. Tey moom suñu waxtaan dina neex. Xam naa
Non, parce que bu leen fàtte ni nit ñi dañ leen di samp, junne yi dañuy samp nit, samp samp. Xam-xam boo xam doo ko jàng fen nga am ko. Ñoo la ko samp. Parce que bu fekkee ne am nga junne boo xam ne nii 400 at am na ko ànd ak yow. Am xam-xam, am doole, am mbooloo. Mu ne la dama lay jox xam-xam bi. Ñaare kun koy defal nag dina am fu ñu jaar ak yow. Moo xam di nga amoon xaalis ñu xëy xëy daaneel la. Fekk danoo bëgg nga am xaalis nga wàcc ñun la noonu bàyyi lépp dinañ la jox xam-xam. Xam-xam ma nag dafa am ay conditions. Du bu nekk du baax de. Tey bi ci gën a bon nag mooy ñu jox la xam-xam boo xam ne ni ba pare nag da ngay làqu Alxuraan, dàqoo nit ku baax. Di la nax ci wàllu Yàlla, di sol yére yi rafet, yére yi weex tal, di la feeñu. Wane ni ñoom bu julli jotee sax ñun la jógal jàngale Alxuraan, bul sol lii. Mais gis nga ca samp ba la bokk. Am buxaaba yoo xam ni moom danoo weddi Yàlla 100%.
Dégg naa li nga wax.
Bëgg ñu laa defum naafiq, dañ lay wax lu leer. Topp na boo dee dem sabara. Bu dee naafiq bi nag day jël mbur bu Yàlla làqoo la fa te fekk na gëmu ko sax. Booboo ci gën a bon. Parce que jullit bu wóor ko ne lii bu ko toppee, bu dee dem sawara, du ko topp.
Non, Cheikh Moussa, man gën naa ñeme.
Lu tax ngay
Léegi non, maa yow dinañ dugg fu bari tey. Yow kon Cheikh Moussa.
La béykat.
Kon yu bari mi ngi xew. Jinne yi ni leen nit ñi jëlee di leen utiliser.
Waaw.
Moo tax muy am.
Mooy tax mu am.
Lu mel ne soog yenn yi.
Déet, xam nga Li nga bëgg a xam mooy li tax mu sonal sunu famille bi sax, sunu maam yi la.
lu mel ne nit. Waaw.
Ndax ñoo doon defoon ak pacte ci ñoom.
Waaw, dañ leen daan neexale dara.
Di leen waaye waxal neexal dama naan di leen defal lañu bëgg.
Ma ne ci ku bëgg ci cere Ku bëgg ci cere jaboot, ku ci bëgg ne doomam yaa ngu.
Bu nee la reyal sa doom sax di nga ko def. Waaw, mais loo ci bëgg te Yàlla nekk fi, Alxuraan nekk fi. Looy làqu ci jinne? Man na loolu laa xamul man te làqu ci Yàlla. Dañoo wax ni Yàlla ku wéeru ci Yàlla wéeru nga fu mat a wéeru. Waaye looy laa wéeru waat feneen? Moo tax jinne léeg-léegi ma
Jinne danañ reere kontaan lañu def.
Non, man samay xarit la parce que man duma leen blessé. Damay wax dëgg rek parce que dëgg it ñëpp a ko moom. Ci dëgg gi li ma ci woo ci jinne ñu tuub bàyyi nit. Xaw ma nu mu toll. Xaw ma ko. Man léegi ñu bari duma leen mocc. Jinne bu ma wëree muy man la bàyyil. Wax la sa wareef, wax ko wareefam.
Ah, kon jinne ba da ngay wax ak moom.
Ah, bu nee ci nit kay léegi tey yow da nga yow gisoo koy daanu fii léegi muy wax ak ñëpp. Loolu kay yomb na, loolu du dara. Daanu moom du dara, xam nga jinne ci bon.
Te loolu yëpp ci Alxuraan nga koy
Mooy yow waxuma la Alxuraan, mais mën nga ne ko hee, mu ne am bàyyil jàmbur, mun la banaa ko te billaay da koy baax.
Te dootu ko laalati.
Da koy bàyyi dem. Keneen mën naa ñëw nag, ndax jinne buy dem keneen bëgg a ñëw, bëgg lu nooy. Ndax yaramu nit dafa complet. Xam nga loolu.
Jinne saay saay.
Non, saay saayul.
Waaye
Déet, yaramu nit énergie bi, xam nga nit moo xamul boppam.
Waaw.
Mais wallahi nit ni ko Yàlla defal, jinne yi ñoo xam li ci nekk ci biir nit. Aussi dafa am nit ñoo xam Waxuma la mercure.
Maanaam li ñuy wax mercure. Ni ko jinne bëgg ni la bëgg nit.
Mais dama ne dafa am nit ñoo xam ne aussi seen bopp, Yàlla dafa beneen bopp la def ci biir nit ñi.
Est-ce que.
Mooy attan nga lu nekk, man nga lu ne. Yow buñ la tegee dara doo yëngu, doo bouger, te ku la boo rombee fi kenn du ko xam. Loolu la jinne yi gën a bëgg. Wala nga nekk doomi kilifa. Doomi kilifa rawat na ngay doonu kilifa ak diine. Boo xefee rek ñu nax la ca. Lu feeñu rek nga ni sama maama wala sama baay, te fekk jinne la de. Billaay la si.
Dugg ci ay caaxaan.
Nga dugg ci yoo xamee ni bu dul caaxaan sax.
Dugg ci tooxi doona.
dinañ la ko móolal ba mu rafet. Mais la ca biir yow xam nga sa diggante sa borom ak ñi xam. Xam na ne lii ay caaxaan a ko lal. Mais ñi xamul nag ci kaw danaa ni may Yàlla la. Loolu mën nañ ko wax.
Ay caaxaan
Mais ñun ñi wax danaan may ak seytaane la.
Waaw.
Man dama koy Léeg-léegi nit géntuk seytaane ba pare, wala mu ni damaa gént Yàlla may pitaaw, may fi seet léegi.
Parce que fi mu toll nii tey. Waaw.
Waa si pitaaw nan dafa xaraam ci lislaam, nu ko Yàlla maye ab jullit?
Est-ce que du jinne koy indi?
Jinne koy indi, mu ni Yàlla. Kon jinne ji mooy Yàlla. Non, te boo ko deeyaale safara nga ñëpp, tax sax ngaa bokkaale. Nit mën naa naan sàngara dee Yàlla jéggal ko. Nit mën naa ba ñu julli bu Yàlla jéggal ko. Mais bokkaale ku ko deeyaale safara nga jëm. Te ñoom dañuy jël loo xam ne ñoom la, nga ni Yàlla la.
Cey jinne.
Subhanallah, dañ ko war a xam. Buñ ko xamee nag dinañ mucc fii ci àdduna.
Mais sëñ
Alaaxira it ñu mucc, te loolu rek lañ bëgg nag, mucc. Waxtaan yi mucc dong la tekki. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Sëñ Moussa, ñu fàttali mbokk yi rek ñu ngi ànd ak Sëriñ Moussa Cheikh Moussa Ndiaye. Moom la ñu àndal bu Thiès. Sëñ Lamp, def nga lu am solo ndax boroom xam-xam yi fu ñu mën di nekk da nga leen fi war a jële indi leen fii.
Jërëjëf.
Moo tax Tey bu soobee Yàlla waxtaan dina am solo lool. Képp ku ko bëgg a jot mën ngaa woote ci 77 656 72 01. Ku bëgg a woote ci émission bi direct nag, am loo bëgg a laaj ci mbirum jinne, moo xam da nga yor kuy daanu sa kër wala da nga yor koo xam ne nii, te loolu dafa bari lool.
Dëgg la.
Xale yi daanu dafa bari torop.
Dëgg la.
Comme li nga wax nag, pacte bi ñu signé mën naa tax, ndax da ngay, sëñ Moussa, xaar tuuti ma yeggal tey moom, baal ma yeggal tuuti rek, ndax da ngay gis koo xam ne ni alal jëmi wut sax, fondement ji jinne lay doon.
Dëgg la.
Maanaam fondement ji fondement saytaane lay doon. Da ngay gis koo xam ne nii al oto yi mu yor, fondement bi saytaane lay doon. Da ngay gis koo xam ne njaboot gi mu jur yor ko, fondement bi saytaane lay doon. Am na ci ñoo xam ne nii nag du fondement saytaane, waaye ñoo dem ba jëfandikoo jëfee yëfu saytaane.
Dëgg la.
Am ci ñoo xam ne ñoo juum. Sëñ Moussa, loolu lan nga ci indi?
Ñetteel bi sax, am na ci ñoo xam ne juumunu, mais dañuy gis ni yow am nga don, ñu iñaane la sa may googu, ñëw dugg ak yow.
Ñoom jinne yi.
Ñoom dugg la. Xam nga jinne léegi-léegi mu am xam-xam bëgg la koo jox, mais jinne léegi-léegi mu nekk pauvre, nga am wërsëg mu ñëw dugg ci yow. Moo waral ñuy sàcc sa alal.
Pour soxla sa alal.
Léeg-léeg nga teg sa denc yow ak Yàlla kese, ñu sàcc ko. Pauvre nga àndal.
Waaw, loolu tam.
Léegi-léegi nga ànd ak junne Non.
parce que ñiy luxus foofu moom, loolu moom, waaw. Dem yeggale ba pare.
Léegi-léegi junne ñëw nekk milliardaire, ne la boo ànd ak man am milliardaire, boo ànd ak moom di am milliard. Waaye junne la de. Junne la de. La nga ko jënde nag waxagoo ko, àggagun ci. Bu ñëwee ci li nga koy jënde, dinañ xam ni jëru ko. Kon dafa am koo xamee ne nii don bi ni Yàlla def ci nit, junne yi dañ ko soxla. Maam lamp mi mën naa am ku mbokkal moom ndey ak baay, seen famille yor ay rab, rab ya bëgg a ànd ak maam lamp. Ñu natt maam lamp, maam lamp attanu ko, dañ ko fay bàyyi. Famille bi ñi ci attan, famille bi ñi ci attan jinne yi, famille bi ñooñu lañ koy jox, ñoom lañ koy yan. Kon nga gis kon kii am xam-xam, kii amul dara. Moo tax mbiri jinne li muy toppee nit dafa bari. Am na koo xam ni xëy na heure bi nga dox timis bi, ay digg njolloor.
Waaw.
Ay fekk leen seen place, bett leen. Wala saw ci mpax, wala sotti leen ndox, ñu attaqué la.
Ñoom jinne yi.
Loolu c'est normal. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nañu ko. Nee na bu ngeen di demee ginnaaw kër, surtout ñu dëkk ci kaw gi, bu ngeen di dem ginnaaw kër, bu ngeen amul ndox, bant ngeen di yóbbu, mais lu mel ni ak yax bu leen ko yóbbu di ko laaboo. Seen mbokk junne jullit yi, loolu dañ koy lekkee, buñ ko xoolee rek mu nekkaat yàpp ñu lekk ci.
Yax.
Kon bu leen ko yàqal. Léegi-léegi dañuy dëkk ci mpax, waaye bul ñëw di saw ca pax ma. Léegi-léegi dañuy dëkk ci garab, bul ñëw dagg garab ga lu dul danga koo soxla. Boo ko soxlaa nag, am na yokk boo la wóoree ni garab gii de junne yi fi ne, nga soxla ko, bala nga koo dagg seetal borom xam-xam mu ñëw fa. Bu dul loolu di nga ko dagg mu jural la problème de bu rëy. Te xam nga saafara su jur
Kon mooy waral ñiy gajji garab wala ñu def dara tuur ndox seen kër.
Waaw.
Kër ga di tàkk.
Kër gi di tàkk sax am na lu koy waral. Kër gu ngeen gis muy tàkk, kooku boo demee borom mi xàmb la. Xàmb.
Waaw.
Te Xàmb da koy am.
Loolu mën na ci am.
Te dañ koo gëj a defal lañ ko war a defal. Mu mer, mooy waral muy lakk kër jàmbur.
Kon daal nit ki Kon daal nit ki li sëñ bi wax ci kunkaati man, bu kenn jaay sak leer jënde ko lëndëm.
muy lakk yére jàmbur yi. Loolu dafa bari. Xam nga jaay sag leer jënd sag lëndëm, ñun xaalis lañ ko jàppee ak àdduna. Mais bu dee ci wàllu jinne, ñu bari xamuñu ko. Maa ngi fàttaliku at yële passé, benn mba koo xam ne ci famille Mbàkke Mbàkke yi, ñu indil ma ko Thiès, ma jàpp jinne bi. Mu ne ma kii ndijaayam faatu na. Ma ne ko yaa ko rey? Mu ne ma reyu ma ko de, Yàllaa ko rey, mais jiim naa ba lu nekk pour rey ko, mais mënuma ko. Mais nag dee na de, mais sama yoon nekku ci nag, daa accidenté.
Moom jinne ji moo wax loolu.
Moo wax ma ko. Ma ne ko lu tax? Mu ni parce que moom maamam danoo fekkoon ñu àndoon ak moom, mu ñëw bañ ñu ni Yàlla lay gëm, yonent bi la gëm, du nu topp, te moom xam nañu te attan nañu, mën a ànd ak ñun, mais lu tax muy bañ ñu? Ma ne ko bañu leen, daa bañ a rax diineem.
Ah, kon am na ci jinne yoo xam dañ boo àndee ñoom dañ lay rax.
Waaye ma la ko jinne yëpp. Xam nga dafa am yoo xam ne nii dañ lay bala ñu laa mën na laa dig dara nga ba nga tàmbali. Di la oojal, di la wooj, di la wooj ba nga dugg ci biir Wallahi ñu kepp la.
Këppatal ndox akus pepp.
Mais junne du ànd ak maali furo seen alal.
Du def te Yàlla tax.
Billaahi Yàlla taxul. Gis nga junne biy def ngir Yàlla tax, xam nga ko. Mooy bi ma waxoon léegi, mooy ban?
Jinne jullit.
Gëm Yàlla mën naa nekk sax ab ceddo, mais ku dëggu la. Junne dina nekk jullit di tooñ. Xamoo loolu?
Waaw, comme jullit, comme ñun ni ñu mel fii Sénégal.
Jeex na, mais dina nekk ceddo te du tooñ. Jinne yëpp du tooñ de. Dafa am ñoo xam ne dañuy tooñ. Jinne léegi-léegi du gëm Yàlla, mais du tooñ. Nekkub ceddo topp ba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun, ñuy jégalu nag ci dog-dog yi. Xam ngeen ne suñu zone bii ñu ne moom, courant bi moom dafa xaw a sant Njaay.
Dëgg la.
Ñu ngi ci jéglu baax ji nga courant bi noonu la def ba yàq suñu clim ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Ñu ngi ci jéglu baax. Ñu ngi àgg ci ñu ngi waxtaane nag lu am solo muy mbirum jinne. Képp koo xam ne ni bëgg ngaa woote, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Su fekkee ne nag bëgg ngaa jot seex bi, mën nga ko woo ci 77 656 72 01, 77 656 72 01. Kon ñi nga xam ne dañoo yore ay xale ñuy daanu, te léegi loolu dafa bari, ñu naan rab yi mbari feleng ay.
Mbër fëleen.
Waaw, mbër feleng.
Mbër fëleen.
Mbër feleng, voilà.
Mbër fëleen.
Voilà.
Loolu bokkul. Mbër fëleen feebar la.
Feebar, voilà.
Du
Ah, kon bu daanu boobu du.
Déedéet, ba rab dafa am boo xam ne jëlu rab la. Am boo xam ne mbër fëreen la. Mbër fëreen si di dee laalante.
Mooy ci bopp bi lay
daanu, waaw, bopp bi metti, mu mbëkk dara. Matt la meñ bi. Boo génne furit, kooku mbër fëreen la. Tubaab bi di ko wax épilepsie. Dañ koy faj.
Sëñ Moussa, gis xam naa dañoo taaxeerlu ci jinne rek, waaye sam faj yebul ci mbirum jinne kese.
Dañuy faj ci wàllu yaram.
ndax gis naa ay mbuus Gis naa ay mbuus, gis ay biteel yoo xam ne nañ ko defaree dafa rafet.
Dëgg la.
Yaa ngi ci bind Kajoor de ah.
Dañu Kajoor, loolu ay mooy ndi xam nga jàngoroy Kajoor yàgg nga koo dégg.
Ah, waaw.
Loolu mooy hémorroïde.
Ah, hémorroïde, waaw.
Ñun ñu bind ci Kajoor, ñi nga xamee ni dañuy am hémorroïde. Bu ñuy dem toilette, mu metti loolu yàgg fa. Te xam nga dem toilette, dem cabinet, moo ko tuurum ndoxoyam. Boo àggee Daa war a génn nga jóg dem.
Warul yàgg. Waaw.
Waaye yàgg ba lu mu fay jëriñ? Parce que biir ba kale na. Feebar la. Nit ki toog 3 fan, 4 fan demul sel, te mu ngi añ, mu ngi reer, mu ngi ndékki. Feebar la. Nit ki biiram am ngelaw, ah, du mën a lekk bu baax. Loolu feebar la. Loolu nag Kajoor loolu da koy dindi. Su ko nit ki jëlee rek Maa la ko wax.
mooy garab gi ma jàkkaarloo nii.
Da koy dindi bi isnillah. Bu ko defee nag, nit ki bu xamee loolu ni lii kon feebar la, mu dem faji ko. Ndax am na ci ñoom dañuy àgg ba génne benn picc bay génne deret. Li waral génne deret yi, xam nga ko, nit ki naju gi muy naju di ko puus mu yàgg ci douche bi. Moo tax bëgguñu douche ku ciy dugg di yàkkamti. Bëgguñu it ku ciy forcé. Parce que ginnaaw gi bu xamee bu aw xawee fof, mën na génne deret. Te foofu day naqaree faj. Ndax dafa làqatu. Moo tax bu ni ndëgg nit ki di lekk loo xam ne ni dina ko yebal. Mu moytu pat yi. Bu baax. Tey naan ndox mu bari. Te lépp loo xam ne day yokk seere mu wàññi ko. Loolu bu ko defee rek Kajoor bi léegi te Yàlla saafara ko. Naqari wut a faj de. Xam nga lu naqaree faj? Ali kalaj ji mooy jinne. Waaye feebar yaram, ay ndoxu siti, ay goitre, ay hépatite B, ay asthme, yooyu bu ci jinne raxul. Xam ne yu bari nag seen feebar la tax mu yàgg. Dañuy faj bii côté, bàyyi bee côté. Ñun nag dañuy boole ñaar yëpp. Bu dee jinne da cee rax, danaa la jinne ngi ci. Bu ci jinne raxul, ñun la dara nekku ci. Infection dong nga am, demal jël garab yi mu jeex. Amoo benn problème. Sa xel daal nga daal di dem faju ci jóg dem sa doxi say soxla.
Mais sëñ Moussa, foofu bëggoon naa la fee laaj benn laaj, mooy fajkat yu bari léegi dañoo yomba lool am ay jinne. Ndax jinne yomb naa amee noonu?
Ah kay, yomb na. Am ko du dara.
Ba di ko gis.
Incha allah dina baax. Loolu dina.
Sëñ Moussa, kon ñu Waaw.
Jinne yu bari. Xam nga mbiri jinne, ñu bari ci ñun dañ koy yombal. Ñu bari ci ñun xamatun fu ñuy teg seenub tànk. Lu tax, sëñ Modou, yow bu fekkee ni xale nga waaye yàgg nga dégg Mbiri jinne ci sunu aaday Sénégal, gone daawu ko wax, gone daawu ko foye. Boo amee seetlu, maga daan faj jinne de.
Léegi de fajkat yi bari na.
Non, dafa ci dafa am business. Xam nga yor sa kurus, louer sa appartement, yor sa site internet. Foo toll ñu ngi lay publicité, ngay laaj nit ñi 500 000, 1 million, 200 000, dafa bari. Wax dëgg Yàlla da ngay toog muy dox nag.
Waaw, toog muy dox.
Loola lu ko defee nga yor say xaatim. Donte xaatim di leen ci ñëwoon bokkul ci lislaam. Déedéet, waa lislaam a ko yore de, mais bokku ci. Xaw ma loolu xam ngeen ko déet. Xaatim kat yi ñu ngi xaatim de, waaye lislaam bokku ci lislaam de.
Te ñun waa lislaam ñoo ko yor.
Ñoo ko yore. Waaye du nekk fii lañ ko jànge ci Yàlla wala yonent wala saxaaba. Ñoo koy defal suñu bopp, suñuy pexe bopp la. Nanu bàyyi xel ni foofu buntu la bu seytaane jaar pour samp nit ku baax. Fekk na dem bëggoon sa taqoog sa boroom ba nga am ijaaba. Da koy remplacer yooyu. Te wallahi nit bu dogoo gëmee Yàlla ba Yàlla may ko ijaaba, fu ne allahuma Yàlla nangu ko. Bu doon kafe mbir sax, boo xefee Yàlla dëggal ko. Parce que dafa am ijaaba. Sell na te mu ngi sellal li ci moom. Biiram mooy biteem. Amul lu muy tricher. Te jaamu katub Yàlla la aussi. Jaamu katub Yàlla la. Te caaxaanul ci jaamu. Kooku moo tax lu ne dinañ la ko indil ci boo jaaree woowu yoon. Pour nga jéem a rax mbir mi. Mais bañal de. Jàppal ci Yàlla. Am na foofu Sëñ Tuubaa daan waxee de.
Waaw.
Biñ ne ko nooy def, mu ni booy, mu ni jàpp ci borom aras. Bu ma jaaxlee, mu ni borom aras laay woo. Borom kun fa yakkoon laay woo. Loolu lañ bëgg jullit bi dem ba àgg foofu. Mais du làq ci ay jinne. Waaye du làq ci ay wayndare, ay xaatim, ay xam-xami maam yoo xam ne ni boo ko toppee càllale ga dara wéru ci.
Ay Ah, kon xaatim jullit waru koy def.
Non, dama ne bokku ci lislaam. Xam nga waru koo def moom beneen àtte la.
Bokkul ci lislaam daal.
Ah, bokku ci. Ñoo ko ci dugal.
Léegi tey jullit bi su bëggee ñaan, parce que dañuy gis yenn saa yi am na ay lu naan xaatimu Suleymaan.
Ma ne bokku ci. Xam nga lu bari yow nañu ko créer rek. Ba mu sax ngay def gis ci. Xam nga def ci gis ak lu sax bokkul. Texte bi.
Mais xaatim lan mooy nangul kii bi? Rawaan lay doon wala xuddan wala jinne?
moom non. Yow mën ngaa xaatim, jox dara du jàpp. Ma xaatim mu jàpp. Dama ci am ndigal. Mais du affaire yi def rek.
Ah, maanaam du ca kayit ba ngay bind rek. maanaam ubbi ya tey comme misaal soo doon kii làmp ndox bëgg soxna nga def waal xaytu dugal ko ca biir.
Déedéet, loolu dong de. Dama ni da ngay ànd ak xaatim yoo gis Dafa am ànd ak ay wirdu. Am na lu mu àndal. Loo gis muy gise am na lu mu àndal. Xaa xam ne am na xaatim yoo xam dem na ba yaxu nit lay àndal. Kon nga xam ne ni musiba la. Am na xaatim yoo xam ne nii ci néew lañ koy def. Nit ku dee ñu ne la sangal.
Waaw, fan yële de Armeel ya moom.
Non, loolu sang ko fan koy sange.
Ay càngaay.
nga jox Sangkat ba téere ni ko dugalal ma ko ci gémmiñam.
Ca gémmiñ ga.
Wallahi laa Non, dama ni loolu da loolu musiba la.
Loolu de xanaa pour noppiloo nit
Loolu du musiba.
Loolu moom njub la ngee koy def.
Non, dama ni xaw ma mu jubla de. Am na yoo xam ne nii Am na yoo xam ne nii bu ñuy sang nit ki ci lañ koy roofaale.
Ndax noppiloo nit la moom.
Am na yoo xam ne nii
Loolu de moom loolu de moom xanaa bu néew bi jógut
Dama ni yow xam nga li nga war a wax mooy xoolal nit xol bi mu am ba nit dee nga mën a jël ay matière di ko def ngir la sa moroomum nit moo war a alak. Te kii Nga ni?
Mais loolu nit ñeme na ko ci alxuraan. Loolu nit ñeme na ko ci alxuraan.
Waaye téere laa wax, li ma wax kay téere kay xam nga ni du pitaaw.
Waaw.
Du lan? Du bijjin. Téere kay ñi koy jëfandikoo xam nga leen nag.
Ñun Ñun jullit ñi, dëgg la.
Ñam foofu nag. Bala maa ndongo daa ree mere.
Eh, dëgg la, am na solo.
Parce que wax dëgg Yàlla bëgguma kenn mere mais waaye nan dégg li may wax.
Dëgg la. Léegi kon nit ki su bëggee ñaan day ma ijaaba.
Tey ci suba bi may waaj a ndékki, subhanallah, benn waaye dañu ma wallahi sama xaatim yeeg yi ma yoroon yëpp lakk naa ko. Billahi lazi. Audio yaa ngi nii ci sama portable.
Léegi nu muy ñaane kon?
Mu ne ma xam naa ah waaye gis ngay ñaan. Suñu digganteeg suñu borom ko ci dox. Yow yaa wóoluwul sa borom rek. Waaye boo wóolu Yow Moodu.
Déet, moom moo wóolut boromam. Déet, moom Waaw.
boo wóoloo sa borom. Allahu akbar. Nit day wóolu borom bi.
Non, man moom damay ñaan suñu borom mu def.
Mais am na bare ngi ñaan may wóoluwul. Ñaan nii rek.
Waaw, gëm Yàlla, xam nga li yenn saa yi, xam nga Sénégal moom dama la wax benn affaire. Yenn saa yi nit dem ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, gëmuñu ko.
Dëgg la.
Ndax saa yuñ ko waxee danañ dégg ñu ne ah bët sàngam, xam nga bët moom am na.
Dëgg la.
Gémmiñ am na. Mais dañ koy wax lool mais gëmuñu ko.
Te wa loolu tax nag wax dara ak gëm dara dafa sore.
Mooy ko. Dañuy yëkkati sëñ loxo, waaw.
Di yëkkati sa loxo yi wala di ñaan. Mais xol ba defaroogul.
Dañu bëgg sa xol nga defar ko ba branché wu ci sa borom. Mu metteeg mu neex a ci yam. Fekk na branché wu nga. Wallahi dootoo débranché. Te loolu su ko jullit bi xasee am rek, kooku la ñuy tuddee ku blindé. Xam nga blindé? Blindé, xamoo blindé?
Blindé mooy woo
Dégg nga ko. Mais nit day dem ba blindé ci digganteem ak boromam. Boromam blindé ko. Yàlla na Yàlla blindeel boppam.
Amin, amin.
Loolu nag la ñu soxla ci jullit. Waaye du ay yëf-yëfaan yu koy kar ba mu teree dem ci Yàlla. Benn bis sunu benn ustaaz dafa ñaanal benn waay, benn jigéen, ba jàpp jinne yi, jinne yi ne ko tuub nan. Léegi nag bàyyi nu ñu garde ko. Mun leen bismillah. Léegi garde leen ko. Xam nga foofu mu ngay commencé dugg ci lu mu xamul. Garde. Ma ne ko garde. Waaye kii ba mu juddoogul Yàllaa ko garde. Mu ne ma léegi nag ndaw si jékki-jékki rek réer seen waa kër. Mais man bi mu réeree, au lieu ma sama xel dem ci Yàlla, xam nga lu ma waxa? Ana jinne yi? Mu ni ma tiit nag, mu ni subhanallah, man lii yóbbu na sama diine ji. Mooy ba muy dénk, dénk ko Yàlla, di ko dénk mbindaafon.
Dénkul Yàlla, jinne la dénk.
Même sa alal bi boo koy dénkaane, dénk ko Yàlla. Yéen ñi
Kon de xanaa mooy yonent ba ak gile ak waa ja ak gileem nga.
Mu ngoog yeewal ba pare ba mu ne dëgër. Moo tax yéen ñi jinne sàcc, seen alal dee leen ko teg tey ñaan Yàlla di ko dénk seen alal.
Ba pare denc ko ba mu dëgër.
Di ko denc ba mu dëgër nag nga téye ni Yàlla lii mënul, lii laa man. Gis nga loolu su ko jullit xasee tegu ci raay boobu, kenn dootu ko wàcceeti. Du nit, du jinne. Jinne ju ñëw jàkkaarloog yow, wax ak yow. Loolu day am. Jinne ñëw jekk ma feeñu ma ne ma Cheikh Moussa, man la jinne sàngam, lii laa bëgg. Waaye bu mu la tiital. Jinne du dara. Jinne.
Kon ñi koy ndamoo.
Ñun waa demee léegi kon nan ndamoo yonent bi ak saxaaba yi. Mas ngaa gis ñu ndamoo malaaka?
Déedéet.
Jibril ñëwul ci sukk ci yonent, kanamu yonent bi salaay salaam. Saxaaba yi wér ko. Mu nekk nit. Nee na ñun xamuñu ko fii ci dëkk bi. Te yorul màndarga kuy tukki. Loolu ñu jaaxle bi mu demee ñu ne yonent bi, ki ñëwoon toog fii kan la? Mu ni kooku seen mbokk Jibril la. Daa soppali ku nit. Waa danoo jommi. Est-ce que biñ paree réel nañ ko?
Waaw, mais
Non, ndigal li nga xamee ni moom la doon wut si. Mu nekk njariñ, loolu lañ jël bàyyi ko jëmm ja. Mais loolu lan lay tax jinne fu nu toll di ndamoo jinne? Jinne mooy Mais ndam nit moo ëpp doole jinne.
Lu tax nit fu mu toll di ndamoo jinne? Diw daa ami jinne, oh, diw ay jinne la yor de.
Non, loolu du dara.
Mais kon est-ce que du lool li nit ñi di leen wax ne ñoom ñu koy ndamoo tax ñaare koy faj jinne rek day bari ay bagage, ay bopp fële.
Ñu gën a am Déet, ba mu des ñun, ba mu des ñun.
ay Non, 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 am na ci ñoo xam ne comme ni nga ko expliqué.
Waaw, mais loolu dëgg la. Ma ne loolu am na. Loolu am na de. Loolu am na ñoo xam ne nii dañ koy ndamoo. Parce que yooyu ñuy wut, ñoom ñu leen koy Waaw, rouge.
Yu xonq yooyu, jinne dafa bëgg lu xonq nag.
Yaa ngi may fàttali sama mbokk moom ma jinne ji téye woon juróom-ñaari fan mën ta wax. Ñu jële ko Saalum, andil ma ko Dakar. Ca jamono yi juin bi Ñu ne ma waxul ma yoon de, takk saagam, nunguwut a toog, nunguwut a wax.
Mu gis la nga sañ sa daal sol sa dara ak yooyu.
Waa kër gi ñoom ma jàpp ci baaraam yi xëcc. Moo ko jàppee baaraam xëcc nii ñaari baaraam, xam nga doole jinne fii la nekk. Loxoy baaraam yi rek.
Ci loxoy nit.
Baaraam fii. Parce que doole yëpp gisoo ñoom ñu bari dañ koy téye, man leen bu ko kenn téye.
Ah.
Bàyyi leen mu ñëw, ma ne népp loxo bi rek bés. Ñu ne mu semaine ngi nii waxul, fu ne dugg nañ fa. Nee na andil rayal ko lii Rayal waaye moo ko nopp ñaari junne lan.
Fekk jinne jaa ko noppi.
Benn bi nee na ma mu ngi dëkk ci place boo xam ne nii place bu rouge la, ki ci des place bu weex la dëkk. Mu ne ma ku weex ki, bi mu waxee mu ne ma ku weex ki du ko sonal, mais ki nga xamee ni place bi mu àll bi mu nekk jaune rouge la ko tuddee, jaune rouge. Ma ne ko jaune rouge, mun ma lu xonk rek lay sol, net deret rek lay naan. Moom jinne jooju moo ma gën a sonal. Mu ne ma ñaari jinne yi, kii naan deret moo ko gën a sonal, da koy torturer. Mais ki ci des Noonu jinne ji mooy torturer ndaw si, xale bu jigéen bi.
Day torturer jinne ji.
Léegi nag bi mu ñëwee, ma dugg ci sama bureau rek, téye baaraam yi, ne ko nit téye, moo daal di wax. Mbokk yi ni semaine kii semaine waxul, ma ne ko mu ngi nii wax na. Ma waxtaan ak moom.
Su ko defee rek 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, su ko defee ñu daal di may sama njaayeen bi wax na fi lu am solo nag, te ñi nga xam ne ñooy déglu ñu ngi leen di xaar. Bu leen neexee ngeen woote ci numéro, mais woote ci rajo bi ku bëgg a laaj Man ngaa woote léegi laaj ci 88 628 19 05.
Te incha Allah dana fas yéene di ànd ak yéen.
Tey moom jinne la ñu waxtaane.
Waa beneen yoon ñu dugg ci yeneen.
Man kay.
Waaye kon li ma doon wax rek mooy jinne yi. Am na ñoo xam ne nii lu xonq lañ bëgg.
Waaw.
Am ñoo xam ne nii bëgguñu ci couleur dara. Waaw, ay mala la ñuy jël, moo xam ay jaan wala ay xaj.
Waaw.
Wala ay nag di la dàq li la tiital. Am yoo xam ni ay unka ki ay sindax. Démb am na ku ne ma sindax moo ko sonal. Léegi moom ci àll ba la dëkkoon, ragalul woon sindax, mais bi mu commencé génn ci sindax la commencé ragal sindax.
Mais man damay gis fajkat yu bari di yor ay jaan.
Wax jaan junne la, junne jaan.
C'est ah waay, jaan jinne la waay. Man ni ma ragale jaan yooyu nekk.
Dafa am ñaari façon jaan.
Waaw, dafa am ñaari façon jaan.
Gént.
Waaw.
Am na jaan yoo xamee ni nii say noon la.
Waaw.
Yu la bañ Nar laa attaqué.
gént, waaw.
Yooyu mooy jaan yu ñuul yi te rëy.
Loolu moo am na foo ma ci jànkonteel.
Non, ma bàyyil noonu rek.
Ñuul te rëy.
Am boo xamee ni nii jigéen wala góor gu amagul mu gént gis jaan yu ndaw.
Waaw.
Ñaare dina am doom.
Kalaas war xafaal ki.
Yàlla mën naa def ñu am doom de. Yàlla mën naa def ñu am doom.
Ñu am doom, waaw.
Mën naa, waaye mën na koo def Waaw, waaye gént la de.
waaye gént la, waaw.
Gént yi kenn du ci dogu. Ab dof rek ay dogu nag ci gént. Ndax mbir mën na ko, Yàlla mën na koo dogal ba mu des 0 mètre, Yàlla wëlbati ko. Moo tax lu mu mën a doon. Moo tax moo gisee mu ne maa ko gis ci gént. Damay xam ne kii amagul.
Xamut lu Yàlla Dogal.
leer. Waa déedéet, dafa amagul sax. Gis nga ñun ñi ciy nekk, garde yi ñuy jël ci côté boobu ak keneen di leen ko wax ñuy moytu te teey. Sinon léegi tey ñu toj dëkk bi. Léegi tey ñu toj dëkk bi. Moo
maanaam ñu tey daal ci lépp lu ñu xaymati rek.
ci lu ñu Gis ñu tey ci, donte gis dem nga ba gis ko it. Gis nga nitu Yàlla, lu ko Yàlla woon day mel ni jigéen ju gis mbaax. Jigéen gis régal dina ko yëgle?
Déedéet.
Du ko feeñ ci moom. Lu tax?
Baatin de kenn du ko weer.
Non, du kenn du ko weer. Wallahi lazi foofu la wuuteeg Yàlla woon na ma na sàngam, Yàlla woon na ma lii.
Diw day
foo ko gisee rek xamal ni amatug leer. Mais lii la bëgg a tiitaroo, jaar ko ci sunu kaw pour ñu gëm ko.
Diw day falu ren dana bari ñu dem accident yi dina bari.
waaye li nit ñi gis boo demee Moodu li nga yàllay woon. Billahi ci Mbàkke ak li ko wër ñu bari duñ ko gis, mais yow doo ko waxtaane, doo ko fo, doo ko, parce que lan, loolu concerné wu leen, yow la concerné. Bis boo demee Ah.
Diw dana falu tey. Ren nañu def nangam, accident yi dina bari.
Loolu yëpp ay boxaabaa ki koy def ak ñi nga xamee ne
ñàkk dana am. xale yi nañ takk ay can ay ceen.
danoo bëgg a dund seen àdduna neex ci kaw nit ñi ci xel mu neex. Waaye du xam-xam.
Waaw, loolu moo am na moom.
Loolu day am léegi-léegi jibar yi ñoo leen di wax loo nga ñëw ñu wax la. Comme ñi seet.
Ah, kon jinne yi dañuy waxtaan ak jabar yi.
Ah waaw, ñoo leen di dey mbir yi. Ñoo leen di jàngal xam-xam.
Waxoon naa la ko nangu Mais jinne saay-saay la de.
Am nañu ci saay saay de moom.
Waaw.
Am nañu ci baax nag. Am nañu ci baax.
Maa ngi fàttali rek ñu ngi ànd ak Cheikh Moussa Ndiaye. Man ngeen koo jot ci 77 656 72 01, 656 72 01. Su ko defee ñu fas yéene séq waxtaan. Waxtaan la nag ak boroom xam-xam. Boroom xam-xam lañ toogal tey di waxtaan ak moom. Tey moom incha Allahu rabbi lii rek la ñu doore.
Jërëjëf.
Waaye daa ñëw ci leneen.
Incha Allah.
Su boobaa leneen la ñuy waxtaane, daañu ci dolli leneen.
Incha Allah.
Man bëgg naa ñu ñëw sax jinne yi, caay-caay gi nga xam ne ñi ngi koy def ci tëli bi. Te loolu la ko waral mooy ña leen di jëfandikoo moo tax. Ndax tey gis nañ accident yi ni mu baree.
Waaw, lu foofu
gis waaw.
Mun nañ ci wax ci ñetti façon.
Ay co bismillah.
Ndax accident du lépp jinne yee koy def. Waaye am nañ ci wàll. Nit ñi am nañ ci wàll.
Ñoom ban wàll lañ ci am?
Tëli bi am na ci wàll. Oto yi am nañ ci wàll.
Dañuy dégg ñu naan béréb bii bërëbu jinne la.
Loolu am na. Loo tax ma ne jinne yi am nañ ci wàll. Nit ñi am ci wàll. Oto yi am ci wàll. Tëli bi am ci wàll. Ñeenti kat, ñeenti ñi ñoo seq tëli bi. Ku ne xam na ni am na barab yoo xamee ni ay junne fa dëkk.
Waaw.
Ku ne xam na ni it junne léegi-léegi dafay bëgg dereti nit. Te amul nit ku ko rayal nit.
Maanaam barab yi junne dëkk.
Dafay am.
Waaw. mën naa nekk ci tëli.
Place yoo xam ne Mën na aw yoon la rek.
Mën naa nekk, waaw.
Mën nañ koo def pour koj nit. Parce que deretam lan bëgg a naan.
Te buñ koy naan du dee, du def dara, mën nañ ko.
Mën nañ ko naan mu dee, moom lañ bañ a dee, mën ne woon nan mën nañ soxla kenn aussi. Rey ñu bari ngir kenn deretin kenn nit. Parce que léeg-léeg ci biir nit ñi am na ñoo xam ne seeni deret. Am na junne yoo xam ne bu ñu ko ñemee. Seen pouvoir moom du deret yëpp ci ñoom de.
Day yokk.
Dañuy topp kenn ci famille. Moo xam liir la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam màgget la.
Waaye deret jooju kooku suñ ko amoon, bu dee dañ leen a fay pour ñu fal nit, wala ñu folli nit, wala ñu bëgg a samp nit, dereti nit jooju lañu soxla. Mooy waral junne yi def accident du hasard ñu bëgg deret. Am na junne yoo xamee ne nii bëggunu dereti nit. Luñ bëgg deret rek. Na doon ginaar, na doon bëy, na doon xar, na doon nag, na doon giléem. Bu mu ci doon bëgg nañ. Kon junne yi mënoo wax ne bii junne lii rek la bëgg. Waaye li ma wax nii, junne dina bëgg dereti nit. Junne dina bëgg dereti nag. Junne dina bëgg dereti xaj.
Te nga Nañ yem ci nag yi nag.
xar. Dereti ganaar sax am na junne yoo xam ne nii ganaar lan lay laaj. Ñii bëy, ñii xar, ñii nag, ñii gëléem.
Nañ yem ci nag yi ak mbaam.
Am na junne yoo xam ne soxla wuñu deret ci dara. Luñ soxla? Mbiskit lu weex.
Biscuit sax baax na, nañ ci yem.
Xorom baaxul de.
Nañ yem, nañ yem.
Benn baaxu ci.
Nañ yem ci xorom si.
Ma ne benn baaxu ci.
Kon kay.
Génne bi nga leen di génne. Loolu ngay génne yaa ngi koy xeeb. Ndeke loolu mooy wàññeekuwaat mu am doole dal ci sa kaw. Mais di nga dina teg dara ci sa loxo nag. Boo ko defee fan yooya.
Kon ku yefal sam kuy balaa mbëkk kenn mbëkk.
Bu mag léegi nag mu ngi lay yefal du la mbëkk. Mais bu màggee ba mat, waatal naa la ci Yàlla. Gis nga sunu mag ñii. Gis nga ñoo xam am na ñoo xam ne nii. Gis nga bu ñu demee ba dugg âge. Troisième âge. Fa la seeni rab yi cosaan door a egsee nag sëf leen mbir mi.
Te fekk seen maam
bagage yépp foofu lañ troisième âge dañ koy teg.
Tey ñu
Bu ko defee ndeysaan seen mujjug dund.
Day metti lool.
Lool sax. Lool. Am na ñoo xam ne nii seen rabi cosaan bi nu tolloo ci seen digg doole la leen di mbéj. Am na ñoo xam ne nii buñ demee bi ñuy doon gone la leen di laal. Kon xam nga kon mbir yi bokkul. Kenn moo tax monde jinne Kenn mënu cee wax ba jeexal ko.
doy na waar. Mais man am na lu ma ci bëggoon a dolli.
Muy lan?
Ci ab laaj. Mooy am na lu weex lu gudd loo xam ne ñaare da nga koy gis ci yenn selente mu fay taxaw. Loolu jinne la wala lan la? Man loolu ñaare da booy wàcc fii am na du ma wax foofu waaye yaa da nga ko fay romb.
Ma ni foo ci romb Xam nga jinne.
yow moom dëkk nga ndaam, xam nga li ma lay wax. Lu weex lu gudd loolu lan la?
Loolu yëpp jinne dong la, nga ñaan Yàlla te bañ ko faale.
Man nag léegi naa léegi romb ko sànni ko doj.
Déedéet, loolu ëpp naa def. Xam nga borom xam-xam yi buñ ko xamee, dañ faa war a dem wax ak moom. Xam nga junne yi dañuy dëkk ak ñun. Mais buñ nu lor.
Ah, buñ leen lorut.
Buñ nu lor laa wax ñoom. Ñun loru ñu leen. Ndax li leen di lor Yonent bi saa sam wax nañu ñu li nga xamee ne buñ leen ko defee ñoom dañ ñuy attaqué.
ñoom ñoo ñu bëgg a lor.
Loolu kon defuñu leen ko. Buñ ko defee ci njuumte léeg-léegi junne ñëw ni ma damaa xëpp ndox, ma ne ko baal ko, da koo xamul. Man mi ko xam ne du ma la ko def. Ndeysaan mun la baal naa ko. Bu dee nag koo xam ne ndekete yee da la doon rëbb, loo ko wax mun la du ma ko def de. Dinaa ko sonal. Ma ne ko bàyyi ko, mu ne ko ngeen commencé xeex yaa ngi moom nag. Parce que loolu moom xamul woon, innocent la. Yow nga nekk xam nga ko pare nga ni doo ko baal. Ah déet, di nga ko baal. Léegi nag bu ko defee borom xam-xam yi buñ rombee lu mel noonu dañoo war a ñëw wax ak moom.
Mu bàyyi fa muy taxaw.
Ne ko Bul feeñooti fii, demal. Bu fekkee ni dëkk nga fii, ñu ngi lay ñaan nga tuxu fa nit dëkk bayam nga dem dëkki fa.
Mais yenn saa itam da ngay gis ginaar goo xam ne benn ginaaru guy dox ci kii ñu naan ginaaru benn tànk kay jaar fii wala ñu ne aw fas fii jaar.
Loolu yëpp jinne la. Xam nga dafa am jinne yoo xam ne ginaar lan mën a doon. Am jinne yoo xam ne nit lan mën a jël. Am jinne yoo xam ne xaj lan mën a soppaliku. Am jinne yoo xam ne jaan lan mën a soppaliku. Am jinne yoo xam ne nii yeneen mala yi la ñuy jël, ay nag, ay bëy. Waaw, bëy moom koo ko ci gis ci gént moom.
Jinne nga gis.
Non, ju waxuma la jinne, mais ci problème yu ngan ngay di nga ko.
Naa def de.
Non, non, baaxul.
Ay gaynde.
Yooyu yëpp nag bu nee baaxul, bu jullit bi tiit.
Waaw.
Lu tax yonent bi saa sam dafa ne boo géntee lu mel noonu, bu ko nettali. Waaye ca saasa boo yeewoo ëffal sa wetu càmmoñ ñetti yoon, looy wax?
Maanaam comme boo defee.
Auzu billahi mina shaytaan trois fois. Bu ko nettali nee na seytaane la. Léegi nag doo toog naan seytaane bi ma gis biig, léegi kenn la ah tiital la. Li nga tiit. Moo tax ku dul fajkat bi la bëgg a faj rek mën nga ko nettali pour solution mu gën la yokk ñaan.
Pour mu jox la kii.
Ñu ay ñaan, waaye doo toog foo toog di ko nettali de. Moo tax jullit lu mën naa gént ñu ne ko tey dañ lay rey, tey ngay dee woon la sax biñ lay rey ak di la suul. Allahu akbar, mas ngaa gis loolu?
Loolu doy na waar.
Nit kuy gént ñu di ko rey, di ko suul, di ko sang, ñi koy sang ak suul yëpp mu leen di gis. Boobu garaaw na de. Jox ko bis. Sama séeréer ba ban ne ko àjjuma ngay dee.
Man nag tukulóor laa fi mu toll nii, ñun ñaar bu ñu àndee sot seleer yi day metti ci ñoom.
Gis nga Forme bi ñu reye woon Forme boobu lañ ko woon.
Baye Diagne Faye.
Ne ko nag vendredi ngay dee. Mu ñëw ci man, ma ne ko doo dee. Nan ñaan Yàlla, xam naa léegi émission bi Léegi nag ma ne ko doo dee.
Dina baax, waaw, léegi mu jeex, waaw. 30 minutes la ñu amoon, dem nañ ba def 50 minutes.
Kon alhamdulilah.
Bu matee une heure temps ñu kii.
Mu ne ma, ma ne ko doo dee. Mu ne ma du ma dee. Ma ne ko lay doo dee. Dee Yàllaa ko yore. Te lii junne yi Waaw, mu ne ma jinne yi, ma ne ko lii jinne yi dong la ñoo la doon tiital.
Moom moom séréer ba.
Mu ne Moussa, man li tax ma sonn mooy sama mag nii la dee woo woon. Ma ne ko waaw. Mu ne ah, du ma dee. Ma ne ajjuma lan ma wax de. Ma ne ko moo di nga passé ajjuma. Ma ñaanal ko jinne ji fa nekk, ma jàpp ko. Lii nag mu ne ma bilay baal ma, dina dootuma ko defati. Dinaa ko bàyyi.
Man nag sëñ Moussa.
Ma ne ko nag.
Xam nga lan moo mën a xari?
Mu la naqari.
Li waxtaan bi gàtt. Mais Dama Dañ koy def xayrul kalaam.
Loolu gàttul. Xam nga lu ji woo jeexul.
Mais damaa bëggoon.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Ñu continuer ci mbirum jinne, këru jinne, dëkkuwaayu jinne, doxinu jinne, lekk jinne. Te xam nga weer wi daanaka quatre émission rek lañ ci am. Mais est-ce que doo mayaat yeneen sax?
Déet, loolu mu ngi aju ci yow. Xam nga ñun ci wàllu wii, lii ak jaamu Yàlla lañ ko def. Donte suñu liggéey la, mais liggéey boo gis ci jaamu Yàlla la bokk.
Man sax bëggoon naa.
Maanaam julli, bu jàpp ne mooy jaamu Yàlla kese de.
Déedéet.
Woor du loolu de. Liggéey bi ngay liggéey di ci tedd ngir talal sa bopp ak sa njaboot, ak jaamu Yàlla la. Buñ ci dee fekkoon ci yoon wi, waaye tubaab bii nga xamee ne bu la embauché, nga xëyee sa kër, commencé na la loola dal ci yoon ba kere ngay ñibbi si, ku lay garanté?
Ah.
Moom lu la dal ci yoon wi moo koy garanté. Parce que da ngaa jógoon ngir liggéey.
Dëgg la.
Rawatina sunu borom subhaanahu wa taala. Kon lii ñuy def pour jaami Yàlla am.
Dëgg la.
Ñu yeewu xam fu ñuy teg sunu tànk. Ba mbir mi coono bi wàññeeku. Coono bi wàññeeku. Xam nga yaa ngi doon wax léegi ci sarax, sama xel nekk ci sama mère ba. Semaine bi xam nga léeg-léeg
Bàyyi ma fàttali numéro rajo bi, xam naa ñi ñuy déglu jamono ji dafa mel ne teewlu moo leen gënal. Mën nañu Ñu jaar ci 77 656 72 01.
bàyyi, gis nga nag, bàyyi leen ñu teewlu.
Waaw, mën nañ jaar foofu. Ñeneen ñi itam mën nañ jaar ci 88 628 88 628 19 05.
Dëgg la.
Wala 88 628 81 08. Waxtaan wi moom man bëgg naa mu amaat, mais alxames ci guddi lañ koy defaat.
Incha Allah.
Man bëgg naa ñu defaat ko direct.
Xam nga nag damaa dëkkul ci dëkk bi. Ku dëkk Thiès.
Non. Non, yow dañ lay xam nga borom xam-xam.
Boo gisee ma ñëw. mooy jëmm ji.
Xam nga Waa d'accord, mais xam nga dañ ne.
Waaw.
Borom xam-xam.
Dëgg la.
Ngir wuti xam-xam, jar na sol ay dàlli weñ ba mu dagg.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Waaye jàpp naa ne itam ngir joxe xam-xam laa biire jaam yi.
Jar na lu ne.
Jar na lu ne.
Man jaral la ma ko.
Te su boobaa xoolal lu la ci tegoon. Lu la ci waroon. Man dama la koy teggi.
Léegi bu nu xam nga yow.
Ndax nit ñi jariñu.
Dinañ bu nu waxtaanee dinañ jubóo. Ndax ñoo bokk ay bagages. Ndax ñoo bokki bagage mooy lii ñuy wax.
Ñoo bokk bëgg-bëgg.
Wóor na ma ne da ngaa yéene jaam yi ji lu baax.
Jariñu ci.
Moo tax nga andi ma fi. Biñ la ko wax kii waxee misaal ma la rek te xamoo ma, da nga ni mën na ñëw. Te sawar ci lool nag. Te ma gis ko.
Xam nga man dafa am sama benn jarbaat boo xam ne dafa xawoon feebar.
Dëgg la.
Ñàkk nañ ci lu ne.
Dëgg la.
Mais ki ko faj, man maa ko fa yóbbu.
Ndeysaan.
Te nam ko faje daf koo tiim, dafa tiim di tari.
Dëgg la.
Am na nu ngeen ko tuddee sax?
Ñaan ruqya.
Waaw, ruqya, voilà.
Mu ngoog. Loola.
Léegi ci loolu amee, man maa ngi toog dama koo yeb nag ne nekkoon na ci rajo bi sax, maanaam ko mais sa waay ni ngay faje seen Cees googu moo tax Cees mbir nga fa.
Dëgg la.
Seen Cees googu la dëkk. Ma ne ko yow damaa gis kii yaayam fu ne lu ne def nañ ko, lu ne tuub nañ, def nañ nangam, mais tey fii bi mu fi jógee léegi sax am na jëkkër, mi ngi sëy, Yàlla na ko suñu borom sax.
Yàlla ko Yàlla barkeel. Te sàmmal
Tey kon jinne du caagi ni ki koy faj day jëfandikoo yenn affaires yi rek.
Wala déet.
Te day silwiise.
Wala ba da nga koy xis listixaar bala nga cee dugg.
Wala nga listixaar ko.
Bala nga cee dugg. Loolu amul fajum sunna. Sunna ñaan la la sant.
Da ngay ñaan rek suñu borom.
Kii ñëwal ñaan ci Yàlla dogu ci moom, moo tax ci wàlla ngay wéeru.
Mais man damay gis roxee yooyu ngeen def noonu, ñaare da ngeen ko defal nit boppam di metti.
Waaw, xam nga dafa am jinne yoo xam bu nee ci yaramu nit, boo ñaangee alquran dañ koy mettil, boo dof dof loo na bàyyi fekk nag lu yëngu lu ne olof nee na.
La ko yëngal ko ëpp Dama fàttali ñuy déglu.
Moo ko ëpp doole, am na lu ne ci sa biir. Maanaam moom moo wax la, moom wax la foofu. Nit dina ñëw, Modou Diop taxaw ci sama wet. Modou Diop xamul ni dafa am rab. Ma ni tekk, mu ni tekk, ma ne ko bul xef, bul yëngutu, muy yëngul, mu tekk. Ne surtout nga gis Modou yaramam di yëngutu. Ma ne ko lan la? Mu ne am na lu yëngutu sama yaram. Ma ne ko lu mu ngoog.
Te fekk na rab waay yëngu.
Mu ngi ci yow.
Tey rab moo saay.
Fan yi passé benn kilifa gu mbaax ca Ndakaaru. Jigéen la.
Bokk ci famille waa Touba yii. Macha Allah, ku baax, ku bëgg diine. Ci la ma wax li tax ma ne dafa bëgg diine. Mooy diineem dafa manqué. Mais dafa bëgg diine. Mu ne mam yu bari léegi dama tële woon, maa ngi koy commencé man bi ma commencé faju.
Te fekk jinne moo ko xañoon.
Moo ko bloqué woon. Te
Mais dañ ne jinne dafa bëgg ku rafet, bëgg boroom alal.
Yooyu yëpp am na ci jigéen ju rafet moom.
bëgg Boroomu tur, bëgg boroomu sant.
Ma ni olof daana wax jongama. Ñàkkul daaguwaale.
Ñàkkul Daaguwaale.
Wallahi lazim, jigéen junne dafa bëgg jigéen. Lu tax mooy ñoom jigéen junne yi góor yi danoo wax ni ñoom seeni jigéen neexunu, rafetun, suñuy jigéen a rafet. Ñoom ne leen seeni góor ay yambar lan, moo tax suñuy góor.
Kon xanaa xamoo loolu.
Xam nga loolu yëfi.
Kon xanaa looloo tax Seex Moussa, kon xanaa looloo tax nit di tëdd ba mu jàgg ca guddi ga mu gént.
Sëy.
Sëy, yeewu gis yéreem tooy.
Waaw, loolu it ñaari façon dafa am ba ñett. Nit dina gëj a sëy te war a sëy, faaw mu gént, kooku mën a kenn mënu ci dara. Nit dina lekk-lekk gu baax regg lool ci soxnaam sori ko.
Mu am lu mu war a yëg.
Wala yëg ko, kon bokkul. Nit dina tëdd nag jinne soxla ko. Waaye foofu nag li muy wutee, nit bu fekkee ne dafa gént gént naturel sëy, bu yeewoo du feeñ ci moom, du feeñ ci yaramam de.
Du ko yëg.
Déedéet. Waaye bu dee jinne, bu yeewoo xol ba ci ngay yëg ni day tàng.
Day am lu ko naqari quoi.
Lool te dara méttiwu ko, ndax sëy dafa wàcc, dafa war a décharger yaram.
Mais jinne ndax dana xeer nit ki di fo ci awraam?
Ma ne jinne dina def nit caga. Xam nga caga jaay boppam ba mënta boppam wala mu maye boppam.
Kuy gànjatu gànjatu.
Waaye ma ne muy góor di jigéen. Di nga gis góor ñoom mënuñu téye seen bopp, mais jigéen ñoom mënuñu téye seen bopp. Ab xaj sax buñ ko gisoon mën leen ko koo jox, fekk daa am lu nekk seen kanam. Loolu it maa ngi wax jigéen ñi ak góor. Képp ku sa kanam di raf raf, xam nga bët buy raf.
Waaw, di raf.
Waaye ku sa kanam di raf, bul di faral di toog ak jigéen di wéet ak moom, waaye bul di faral toog wéet ak góor di toog ak moom. Soo koy def léegi tey nga am nga mooy Yàlla. Maa leen may boobu secret.
Loolu am na solo. Kon Cheikh Moussa,
Wallaay képp ku ci sa kanam di raf, bàyyi ci xel. Bët mën naa raf nga am loo gis, mais kanamu sàkkara góor di raf fu mu toll, jigéenam kanamam di raf fu mu toll, na moytu di wéet ak góor, di moytu di wéet ak jigéen.
Mbir nga ci.
Fu koy def lu mu baax baax, bu la xalifa général judoon, boo moytuwul musiba dina la topp.
Di nga moy.
Di nga foye sa bopp ba ni da ngaa woyof kumba wala kii de ku góor kii de baax na lool, jàng na ko kii ne, waaye jigéen mënu koo muñ, fekk na am na lu ko topp.
Su ko defee rek mbokk yi daañu dellusiwaat ak yéen.
Incha Allah.
Waxtaan wi am na solo. Mais li ñu amoon ci waxtu teg nañ ci sax 30 minute.
Jërëjëf.
Ndax bëgg bu ñu bëgg xam-xam génn. Suñu ñëwaatee daañu waxtaan ci jinne.
Incha Allah.
Yenn saa yi nga dégg kilifa gu mag nekk ci ay caaxaan. Yenn saa yi nga dégg jigéen goo xam ne nii da nga naan di góor. Ñu jég lu baax coupure yi, ñu ngi ciy jég lu baax. Xam naa ne waxtu bii moom bu jotee li ñuy daj ñun ak Yàllaa ko xam, waaye yal nañu ci Yàlla dimbale. Ba su yenn saa yi nga gis kilifa goo xam ne yenn saa yi nga dégg ñu ne politicien sàngam moo def nangam wala diw sàngam, mais buñ ñëwaatee sëñ Moussa, man maa ngi koy déglu, wax na ci jinne ni muy fale dëkkuwaayu jinne yi.
Dëgg la.
Man nag bëgg naa bu léegi dama bëgg bu ñëwaatee sëñ Moussa.
Incha Allah, waaw.
Maa ngi koy tooy sax naan mbaadu jinne yi ñoo nar a yàq.
Déedéet, jinne kenn du yàq.
Saay saay nañ de moom.
Ja, am nañu ci saay
Mais nag man tur yi boo ci tuddoon kenn du wàcc fii, amut benn tur boo ci mën a tudd fii.
Xam nga ñun soxlal seeni tur. Ajuwu ko. Jinne mën na la wax lii laa tudd. Te Da lay nax rek.
Te tudd noonu. Mais jinne mën naa tudd Moodu, mën naa tudd Làmp.
Loolu mën na la ko wax.
Te tudd noonu.
Mais seen melokaan ak seen tur foo leen ko waxee gañe leen ci àdduna. Moo tax duñ ko wax mukk. Mën nañ la jox nag tur wi ñu leen xamee.
Mais ñoom seeni tur ay karang rang kang kang da cee bari.
Non moom kay façon lu nekk ci am.
ay Xanang dang dang.
Dama ne façon tur wu ki nekk ci nekk, waaye wax la seen
Mais yow sëñ Moussa, mas nga kàddu jinne te jógewul ci doomu aadama juñ jooy faj, nga toog nii rek kàddu jinne wax ak yow nga dégg, wala jinne ji nga ne ko bàyyi li ngay def.
Loolu bari loolu bariwul. Loolu bariwul. Day wax ci kanamu nit, day wax ci nit rek. Mën na wax ci làmmiñu nit.
Mais jinne moom du wax.
Dégg. Mais kenn ko ne ay étape la. Am na ñoo xam ne nii am na moment yoo xam ne xanaa nga ne am na yoo xam ne sax Da ngay gént gis di nettali ba xëy xëy nga gént dootootu gént di dara. Parce que bu la wax loo.
Kon jinne maanaam yenn saa yi nit ki waxam la muy gis di ko wax mën na koo xëy yàq.
Bu amul ndigal. Xam nga ñoom dañuy am ndigal ak tere. Léegi-léegi sëñ Modou, léegi-léegi ñu ne la waxal.
Waaw.
Foofu boo waxee conséquence du am. Ay léeg-léeg ñun la noppil nga wax. Foofu it ñu andi lay problème. Moo tax seen mbir da ngay topp seen ginnaaw. Kon moomatoo sa bopp.
Dëgg la.
Te ab jullit dafa am liberté.
Dafa war a moom boppam.
Nit dafa moom boppam sax laa wax. Waaye boo demee bay tënku, dina ñëw beneen yoon. Benn beneen kilifa gu baax ci réew mi.
Non, dinañ ci ñëwaat ci lu yaatu.
Am na département bu mu jiite woon Thiès. Ci nguur gi. Yaayam.
Waaw.
Xam nga mag la kon.
Waaw.
Mu xëy xëy sol melokaan boo xam ni taqal fii soow ak lu nekk. Yenu leget gi ne yàgg yàgg day dem ci géej gi.
Moom yaay ji.
Waaw, ma ne ko lu xew? Mu ne ma dan may samp te man maa war a dem ñu samp ma. Doom yi ne man duñ ci du ci dal. Cheikh Moussa jàpp ci.
Moom jinne ji.
Waaw, mais jinne ji bu ma ñëwee li ma doon wax ci wàllu sol melokaanu kilifa ak diine. Yor kurus. Yor kaamil. Di sol yére yu weex te jinne yee ko samp. Buñ ci ñëwee, daa la wax fan jaar ak moom.
Non, dinañ ñëwaat ci lu bëri.
Kon nga xam ne kon
Xam naa ne li ñu amoon ci waxtu.
Jeex na.
Bu ko defee ñu bàyyi la loo bëgg ñu laaj la ko rek te laaj ñu la ndax waxtaan wi moom borom xam-xam moom buy waxtaan ak ko amul xam-xam te man awma xam-xam.
Kon ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi lay Dëgg la.
Xëy na du ñàkk ay erreur yoo xam ne dina xam waaye lan ngay defar ci waxtaan wi rek nga tëjee.
Yaakaar naa ni daal am nga xam-xam. Ndax xam moom xam-xam moom. Loo xamul laajal. La nga jot a xamit nga génne ko.
Ku xamul laajul, ku xam xamoo layam de.
ñu avancé Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Loolu mooy dëgg. Waaye daal sant nañ la, gërëm la.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla lii njëlbéen la. Yàlla ko Yàlla may ba nu koy def ay ati ati at.
Waaw sëñ Moussa.
Lay gërëm.
Ñuy jéggulu rek.
Di la sant. Di gërëm sa auditeurs yi ak auditrices yi nga xamee ni ñoo ni seetaan ci àdduna bi fu waay mën a ne. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla lii ñuy waxtaane ku mu dal Yàlla Yàlla saafara la.
Amin amin.
Waaye ku mu dalul Yàlla na la ump. Ndax mbir la moo xamee ni nii metti na, doy na waar, doy waar goo xamee ni nii foo ko natt rek passé na ko. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ba altine bii di ñëw. Incha Allah wala sax ñu def ko dimanche.
Altine sori na de.
Incha wala ñu def ko dimanche. Ndax mooy nan buñ fi jógee daal dinañ xool.
Nañ diggante daje si biir rek comme ni wolof naan si biir.
Bu ko defee incha Allah. Amul benn problème.
Nga xam ne jàppoo bis.
Barakallahu. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.
Jërëjëf. Fàttaleel sa numéro.
Sama numéro mooy 77 656 72 01. Man la Cheikh Moussa.
Bamtuwaat ko.
Maa ngi Géejawaay. Pharmacie PA yi. Waaye dañoo nekkit centre bi nekk Thiès. Ci terminus R100 jàkkaarloog station vert blanc bi. Ñaari centre yooyu la ñu yore. Tey nag moom dañoo ñëwoon ci Bawal. Seet si sunu.
Ñuy jégalu ci coupure yi, yemul sax ci machine bi mais même suñu vidéo suñu caméra bi sax dafa pause, mais ñu ngi ciy jégalu baax ci coupure courant yi. Su ko defee sëñ Moussa.
Waaw. Baax na, kon ñu def noonu.
Ñu dig daje si
Numéro téléphone bi mooy 77 656 72 01. 77 656 72 01. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñu ngi àndoon ak Cheikh Moussa bu Cheikh Moussa Ndiaye bu Thiès. Dama koy indi sax Bawal, Cheikh Moussa Ndiaye bu Bawal bu Mbàkke. Cheikh Moussa mii dama koy indi Bawal ndax man topp naa bi gis nga bi la sëñ Lamp waxee dama koo topp te ñun ñi nga xam ne xaw nañoo def ay ancien tuuti ci rajo sëy bata Amdi Diouf moom ngay wax noonu, man musuma ko dalal mais dama ko yàgg a topp.
Parce que man ak ku ñuy wax DJ Laay bokk ak Basirou Amar bokk nañ ci ñu njëkk a def fii émission yu mel nii ci département bi. Xam nga lan moo taxoon paa bi tere woon ma ko? Dama mas a dalal koo xam ne day wax ci sulmaani yu.
Dëgg la.
Ba ma yeggee, sama papa ne ma na nga bàyyi loolu. Soo ko bàyyiwut dinaa la ñaanal, te man damaa bëgg lépp parce que lu ma am ci ngërëmal waajur laa ko amale.
Dëgg la.
Ci laa ko bàyyi woon. Moo tax bi làmp waxee comme ñu mel nii ak ñu mel ne yéen, bëgg naa di ànd ak ñoom.
Dëgg la. Incha
Bu ma ci àndee koo xam ne nii sax man ak moom bokkuñu kii, day daal damay dóori xeer. Ndax day xam ne man fa mu bëgg ma jaar du ma fa jaar.
Dëgg la.
Waaw, parce que nit tam lu mu mën di def da ciy xool digganteem ak boromam. Bu dee alal ji ngay wut, xoolal sa digganteeg sa borom.
Borom, dëgg la. Dëgg la.
Soxna yi ngay wut, oto yeeg yëpp, da ngay dem bàyyi ko fi. Loo rafet rafet mujj ras, kàttan ak doole jane mes. Ku jaamuwul kala sos, bis bu ñu layoo da nga rus.
Dëgg la.
Sëñ Lam, yow de moom kon baax na, ñu dig dajee rek. Kon sëñ Moussa, ñuy jéggulu nag.
Incha Allah. Barakallah.
Ba yoon wi dina dàqaat bu soobee Yàlla.
Amul benn muskila.
Waaw, yoon wi dina dàqaat bu soobee Yàlla. Kon ñuy jéggulu ñëpp, sant ñëpp.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay.
Émission bi li ci des, bu soobee Yàlla di ngeen ko fekk ci YouTube bi, donte amoon na ay coupure yoo xam ne ni am na ci, mais di ngeen fekk lépp ci internet bi bu soobee Yàlla.